Sëñ Fallou Galass lim na ñin fa jokkool ñëpp, te ñoom wax nañ ne gisuñ ko fenn daal. Kon ñu xam ne weer wi feeñut fenn ci gox yi Sénégal yi fuñ mën a xam, ndax mboolem gox yi sori yi ak yu jege yi yëpp am nañ fa représentant, jokkoon nañu ak ñoom te néewuñ gis nañ ko. Biñ defee loolu nag lañ jokkoo kër Sëñ Muntaxa, yëgal ko ko, mu ne loolu doy na ko. Kon ndax lii nu doy na ko. Kon nag nan nu yëgle ne kon suba mooy mottali weeru baraxlu wi. Kon suba ci gaaw bi mooy mottali weeru baraxlu wi. Kon waaw, nga xam ne léegi kon dibéer kon mooy benn fanu koor gi. Noonu nan ko xam bu baax a baax. Te it di sant bu baax a baax a baax a baax nag, tey xam ne weer wu tedd la woo xam ne ñun ñëpp war nañ koo waajal, ndax weer yi ko jiitu woon yëpp weer yi dañ ko bañ ba jiital ko ñaari weer yoo xam ne mooy baraxlu ak ndeyu koor, ñu bari di ko war sax. Tedd gu mug weer wi tedd nag moo tax ñu leen ko gungeel. Kon ñoo xam ne noo ngi dugg ci weeru màgg bi. Di ngi sant bu baax a baax nag waa Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne buñ di dañuy sonn lool ñoom it ci weer yi ci jàppale.